Njëriñam di ko tagg di ca am tuyaaba. Dafay koo xam ne lépp lu mu bind dafay lu war a jaayiloo aras léegi, dafay loo xam ne lii xëymaam mënee su ko xiyaas, du yem leeg bindee fi. Ndax sallallahu taala wa sallam nee na amul lenn loo xam ne lenn ci gën na junni ci lu dul doomu aadama. Nga xam ne kon foofu dafa dal ba mu dikkee ba mu tolloo ci martaba boobu, mboolem lu ma soon a way tagg yonent bi ci yëpp daf koo wayaat. Xam ne way na jës bu ñaari yoon, way na mu waay bu ñaari yoon, xasida yu bari daf ko defaat. Ndax dafa mujj ba toll ci foo xam ne buy bind day janloog yool bi, lu ci manqué mu xam ko, mel ne jëmm joo xam ne bu bët manqué nga xam ko, bu nopp manqué nga xam ko, bu baaraam manqué nga xam ko, lu manqué nga xam ko. Mu dellu nag bëgg jëfam yëpp demee noonu, tax mu delloowaat ci la mu tàmbalee woon. Nga xam ne foofu waxtu woo xamee ne def na loo xam ne sax du doon njuumte, jàngkat yi mënuñ cee dindi dara, waaye yool ba mënoon na fa ëpp, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo koy jàjj. Bokk ci bayit yooyu, bayit wu mu bindoon ne xaasa nabiyullahi maa laa ya'lamu illa allazi lawxu lahu wa qalamu. Ba mu ko bindee rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ñëw ne ko neel xaasa rasulullahi maa lam ya'lami illa allazi xaatabahu bi kalimi. Ba mu bindee loolu rek daal di jànloog yool ba gën faa màgg, mu daal di xam ne Yàlla itte woon na ko, yonent bi itte woon na mbiram. Kon bu nu dikkee ci maanaam xaatimatul mataaf yi nga xam ne daal fi la ñuy mujjee ci mbirum sëñ bi, bi nga xamee ne dox na yoon woowu ñuy wax mooy suluk ba àgg. Ndax suuf yoon yëpp ku ci ne am nga sa expérience, maanaam sa itinéraire spirituel fa mu jeexee. Ndax li ma waxoon ne aljuudul ilaahi, maanaam tabeg Yàlla gi yemoy yem yem mbindeef yemle wuñ ci. Noonu la dal di bind jaawartu bil furqaani rabbiyal muhin, ci bi nga xamee ne tamkiin ak baqaa àgg na ca ba wees ko. Ci la bind xasida ak saana ilaahi, xasida ak saana ilaahi googu ak wa innahu la kitaabun azizun ak alqalbu minni fi dal yawmi qad salima. Saana ilaahi googu nee na ba ma ko bindee taxaw na taxawaayu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xare ba xare yim xare yépp nga xare ko. Taxaw na taxawaayu mboolem aji jihaar ji fi ñëw ci kaw suuf jihaar fi ngir Yàlla ak yonent bi, taxaw na taxawaayu yool ba nga ca am. Loolu moo tax mu ne duuna makatibil ibadatu ma an taxarrubi kullal mazaya jamaa, mboolem luy xeetu jaamu Yàlla yées na sama bindu ma bind ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na tumuranke gi ma tumuranke woon ba liggéey liggéey boobu Yàlla dajalal na ma ci mboolem luy xeetu may. Nee na ajru lazi naazaani walam yatub shaqawatun tadumu fi ummil kutub. Nee na képp koo xam ne xëccoo nga ak man te tuubuloo ko, sa pay moo di texe goo xam ne bind nañ ko, texe di goo xam ne bind nañ ko ca ndey téere te des ko far mukk. Nee na ba mu njëkkee xool lawh mahfuz, phrase ba maanaam jumla jëm ci njëkk a liir moo di shaqiya man lam yahwa, képp ku la soppul texe dina. Loolu képp koo xam ne xam nga tasawuf da nga xam na mu demee. Daan waxtaan ba àgg ci jombul bu na ko tàng bi mayee. Mu boole ko itte joo xam ne bu xooloon aw doj, doj wi pour ci yéene mu randu, doj wi dana dal di randu. Ndax am na ay Yàlla yi koo xam ne ba mu bëggee xamel taalibeem boo xam ne soobu na yoon wi te àggagul, daf ne ko képp koo xam ne àgg nga ci am ngërëmal Yàlla na mu ware, soo xoolee ku ñàkk ci yéene mu am mu dal di am, soo xoolee ku tawat ci yéene mu wér mu dal di wér, soo xoolee ku texee di ci yéene mu texe mu suñu borom dal koy texeel. Mu ne ko waaw kooku meloom nan lañ koy xamee? Mu ne ko kooku de bu xooloon doj wi rek doj wi dal di ruy, ba mu xoolee doj wa rek, ba mu koy wax rek dal di xool doj wa, doj wa dal di ruy ba nekk ndox seey ci suuf. Kon lana tax Sëñ Tuubaa ne shaqaa man lam yahwani qad kutiba wa kawni abdal xadima wajaba, texe di képp koo xam ne soppuloo ma bind nañ ko ca àlluwa ja. Ndax xutbul xawsu dafay koo xam ne moo wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf, te nee nga xamee ne an-nubuwwatu laa tatabaadu, maanaam prophétie du séddalikoo. Yonent Yàlla yi li ñuy bari bari kenn koo ci weddi mel na ne weddi nga ñëpp. Wali nag du noonu, mën nga weddi ki gëm ki, waaye du xutbul xawsu. Xutbul xawsu moom, xutbul xawsu mën na nëbbu, mën na feeñ. Bu fekkee ne dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci baatin te doon ko ci saahir, dana nëbbu, kooku du feeñ. Kooku ku ko weddi itam du la wàññi dara, ndax Yàlla feeñalu ko, nammul jaam ñi xam ko. Bu fekkee nag suñu borom dafa namm mu nekk yërmande jaam ñi ba mu wax loo ko ne ko ne leen neel maay nangam, maay nangam, képp koo xam ne kii weddi nga ko mel na nga weddi nga wàlli yëpp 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 yëpp. Loolu moo tax mu ne saqaaw man lam yahwani qad kutiba. Itte jooju ma wax ne day dañal montagne yi gën a rëy. Bokk na ci benn bis bi mu ñibbisee mu waroon a bind sëñ Issa Diène lettre. Bi mu bindee lettre ba bind tur ba bind Issa ji, bi mu bëggee bind jin jenn ji xelam dem ci jinne, mu xam ne su bindee turu jinne yeeg jinne yi daañu fàdde Issa, fàdde Issa Diène. Mu dal di bàyyi, waaye teewul xelam ni mu ci dem rek keroog fanaanul lu mu xam ndax jinne yi ko fitnaal moom sëñ Issa.
Daañu wax ne mu ngi ci jaamiu karamaati awliya yi, awliya yi dañuy ku malul awliya yi dañuy toll foo xam ne lu seen xel dem rek Yàlla def ko. Am na benn wali boo xam ne dañ ko mosoon a invité, fekk booba ñu ngi doon tabax seen benn zawiya, benn jàkka ba mu manqué benn pouterelle. Bi nga xamee ne kooku invité na ko ci këram, bi mu jaaxaanee ci lal bi di xool ci kaw gis benn bant, xelam daal ne bant bi de buñ ko am, buñ amoon bu ni mel dana jekk ci suñu zawiya bi, kon dana àgg. Noonu Yàlla daal di dogal ba mu génnee rek, dégg nga kii ba daal di màbb, ñu daal di jaay bant ya, ka ko jënd daal di dem def ko ca zawiya ba ba ñu doon tabax. Nga xam ne ñoom lépp lu seen xel dem rek suñu borom daal di koy def. Ñi nga xam ne nag dem nañ ba àgg ci fas da bi maa tuumaru, mooy ci doon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci zahir ak baatin. Yàlla wax loo ko ne ko neel ne leen maay xéwalu Yàlla ci kaw suuf, man la Yàlla di xettalee jaam ñi. Cheikh Ibrahima Dasuqi ba mu ko waxee ba noppi dafa ne laqad wa ma qultu hadha al qawla faxran wa innama ata al iznu kay la yajhaluna tariqati. Wax ji ma wax kat li mu rëy rëy rëy, waxuma ko ngir dam, waxuma ko ngir puukare, waxuma ko lu dul suñu borom moo ma sant ne ma nga wax ko ndax nit ñi bañ laa umpale, ndax sama yërmande nga ci kaw suuf, ndax jaam ñi xettali ko. Waxtu woo xam ne nëbboon na ko dana def bàkkaar. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa ne zimaamul wara asri la dallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil handi. Wax nañ ne waliyu ni muy ruse def karaama ñu gis ko ni jigéen di ruse feeñal deretu regalam la. Waaye loolu am na ay seetantal. Cheikh Ibrahima Dasuqi moomu bi nga xamee ne yéefar bi tooñ na ko ba mu seet ne war na koo yar, dafa bind lettre jëmale ko ci moom, adressé ko ko. Lettre bi ñetti bayit rek la ci def: sihaamu leyli saibatul marami ida wutirat bi awtaari alxushuuci yusaddiduha li marmaha rijalun yutuluuna sujuda ma arrukuuci bi alsinatin tuhamhimu fi du'ain bi ajfanin tuxarxiru biddumuuci ida awtarna summa ramayna sahman fama yuxni taxassunu biddumuuci. Dafa bind ci lettre bi ne flèche yi nga xam ne guddi lay jóg du ñu mooy mukk seen bit. Waxtu woo xamee ne ki ko loogal daf ko loogal ak xusoo, maanaam ragal Yàlla, mu ànd ak ay rukkoo yoo xam ne góor ñi ko sànni di góor ñoo xam ne dañuy yàggal seen rukkoo guddi ngir jaamu Yàlla, seen nagi bët day sotti ay rangoñ ngir ragal Yàlla guddi. Ñooñu de waxtu woo xamee ne ŋaat nañu fett googu ba sànni ko, mbubbum koŋ wala tata wala miir dara dootu jëriñ dara, faaw mu dal. Bi nga xamee ne yéefar ba ba mu yónnee lettre bi, mu xottee lettre bi di jàng ba agsi fa maa yoo xam ne taxasunu bi du rek, fett gi dal di jóge ca biir lettre ba dal di dal ci dënn bi, xotti xol bi ba sar. Ma ne loolu kon ay seetee la ci li ñu waxoon ne noonu la ñuy ruse ku gis seen karaama, waaye nag bokkul ak ki nga xam ne nekk na xutbul xawsu. Kon bi ma waxee ne bi mu matalee itinéraire spirituel am ba toog nag di dékku may Yàlla rek, raxas ndabam ba mu set, mu dékk ko Yàlla. Fa la toll nee na suñu borom daf ko jox wird yi ko jiitu woon yëpp, xutbul xaws yi nga xam ne jiitu woon nañ ko ber seen tariixa, sàkk wird rafet rafet ya ñu leen defal ca wird yooyu yëpp, suñu borom jox ko ko ñu ñetti wird yi, ba noppi jox ko wirdu boppam woo xam ne yeneen rafet rafet yi ca nekk bokku la yeneen ci yeneen yi. Nee na suñu borom foofu jox na ko ñetti wird yooyu yëpp, jox ko alquran, jox ko hadis, jox ko seeni mbóot, jox ko mboolem xam-xam yi jëriñ yi, limaale ko mu bokk ci góor Yàlla ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm ko, suñu borom gërëm ko, ñeenti xutbul xaws yi gërëm ko. Mu jaayoonteeg yonent bi ca suufu garab ga sallallahu alayhi wasallam. Tàng bi def ko matewul, waaye kon al mubaaya'atu tahta shajara daanu ci waxtaan. Mu dal di mel ci yonent bi ne ñaar ña dëkkaaleeg moom te mooy Sidna Abubakar nag Sidna Omar, kat surtout bil muxtaari kal jaarayni. Nee na mu dal di jéggi ku ñuy wax Kaab ibnu Zuhayr ak Hassan ibnu Sabit ci tagg yonent bi, ndax dafa ne mulkul aalil baaqil qadim ja'alana asna xadim, nguuru aji kawe ji nga xam ne mooy Yàlla, nga xam ne prééternel la, tàmbalewul fenn, naka jekk mu ngi fi, def na ma man may ñi liggéeyal yonent bi ñëpp ka ca gën a yëkkatiku asna xadimin. Nga xam ne nanguwul jébbal ba suñu borom ne ko bii lus yi, lus bii waxal ne ñëw leen jébbalu ci man. Boobale ko bis yi ak weer yi ak at yi yëpp daal di ñëw takk ko xarit. Ñu yëkkati kaaba gi di ko jóge ci béréb ba mu nekk ba di ko ko indil si mu di ci siyaare, fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci. Mu daal di am maqaamam xalilullah Ibrahima alayhi salaam. Waxtu timis nan julli bopp. Bismillah, nu julli. Conférence bi waxoon naa ne bari na lu ma ci dagg ndax jamono bi moo ko mayewul. Ba tey itam li ci des fekkee ne gënal na leen, mën nañ ko yemale fii, déglu laaj yi ñu waxtaane ko.
Bu leen soobee itam ma àggale ko ñu ñibbi ak jàmm. Lu leen ci gën a rek mën nañ ko. Li ci nekk daal moo di waxtu ñu waxoon ne ci lañ koy yemale jeex, àgg nañ ca ba teg ci fanweeri minute. Xëy na ñun seenoo woon ne jamono bi yaatoo na ni ak gu ca tax na li ma wacc te bëggoon koo wax ci mbirum tasawuf, li ma ci bàyyi bari na lool, toll na na li ma ci wax bu ko ëppul, kon nag bari na. Li ma tëbee itam fi ma ci dal muy li nga xam ne ñi ma woo di ma waxtaan loo moo leen gën a itteel, muy mbirum Sëñ Tuuba. Ma tàmbali woon ci li ci des, mën naa ko eggale nu ñibbi, mën naa itam bu leen neexee nu dem ci laaj yi te ma yem fi ma yemoon. Kon ma àggale ba kon nag ma àggale ngeen déglu.
Àggaleel, àggale, àggale.
Loolu laa bëggoon.
Àggaleel.
Jiztu jami al aqabati tayya wallahu anni xattama alayya. Ne suñ borom may na ma tay. Tay mooy lan? Taxañ yoon wi nga xam ne ci nga waroon a jaar. Ku jóge woon fi bëgg a dem Ndar, war a dugg oto wala nga war a dugg leneen, nga gëmm rek ñu téye ci sa loxo nga xippee Ndar. Loolu mooy tayyu. Moo tax mu ne tawaytu tariqa alqawmi waqta imtidaaxihi wa lii qad qada alxaajaati bi rawdi wal basti. Nee na jagle gi ko Yàlla jagleel mu nekk xaadimu rasul di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na bu koy tagg rek dañ koy taxañal yoonu gaañu baax ñi ci waxtu bi mu koy tagg. Loolu moo tax mu ne laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ashqaahu mawlaahu. Nee na jiitu naa jiitu goo xam ne du ump ku dul ko texee di ku boroom texee di. Mu ne foqtu siwaaya bi xitaabil baaqi, nee na kawe ne ku dul moom ci waxante bi Yàlla waxtaan ak moom. Mu ne naajaaniyel munzilu bil qur'ani xatta gadawtu mawrida zam'aani. Suñ borom mi wàcce alquran déey na ma secret yi ba ma mujj di naanukaayu képp ku mar. Nee na yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir. Nee na bépp waliyu buy njëkkante àjjana loo gaaw gaaw moom da nga ko fekk mu toog fa malikul muqtadir, fa suñu borom tabaraka wa taala. Lu ko ëpp sax la wax, nee na damma xayaati li xayaatillahi allahu daaxilan jinaan Allahi. Nee na sama borom fab na sama dund def ko nii ak dundug Yàlla, ma tabbi ci àjjana ji nga xam ne mooy leer su jëmmi suñu borom tabaraka wa taala. Loolu taxoon mu ne sabaqtu bi tay qawman jahadu zamanan ahyul ashiya liman yahbu bi minnaati. Nee na jiitu naa gaa yi Yàlla yoo xam ne jihaar nañu ci yoon wu lu yàgg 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 yàgg, ma xëy rek romb leen. Lu tax? Mu ne sopp gi ma sama borom sopp ba jagleel ma secret soo xam ne man rek la ko dencal te ump nag képp ku dul moom suñu borom tabaraka wa taala. Mooy wali qaada sirran gaaba an gayrihi lmuhyi. Mu ne tawaafu kulli man alayya ankara inda al ilahi wa nabi lan yuskara. Nee na képp koo xam ne weddi nga ma, boo demee Màkka di wër ca Kaaba ga it, sa wër boobee Yàlla santu ca, yonent bi santu ca. Nee na yaquudu li xaytu akuna allahu tabshira la ilaha illa allahu. Fépp foo xam ne nekk naa fa, Yàllaa ngi may wommatal mbégum la ilaha illa allah, mbégalum la ilaha illa allah. Nee na suñu borom boole na ko ci ahlu badrin. Te ahlu badrin te daañu di wax ne mboolem ko bokkoon ci ñi xare woon Badar ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen fas ya ñu waroon purit may génne ca gémmiñu fas wa, yoolam buñ ko peeseeg jëfi dundug wàlliyu purit ma wat ko. Waaye aqwaluhum tutwa wala tunshar, ñoom seeni wax dañ koy taxañ te kenn du ko lemmi. Fi mu àgg daal, li ko gënal ci fi mu àgg mooy nekk Abdullahi wa xadimu rasulihi. Abdullahi wa xadimu rasulihi, Abdullahi wa xadimu rasulihi mooy xaatimatul mataaf. Suñu borom def na ko ko. Buy tudd Yàlla di tudd Yàlla, dana dem ba nga xam ne baat bi muy tudd maanaam mi rek taxaw ci xolam, waaye dootu yëg ni làmmiñ bi yëngoo. Bu boobaa malakoot yëpp dana ubbiku, dana Yu jànloog malakut yëpp, jànloog ruux yi lanbiyaa yi ak awliya yi, mën a waxanteeg ñoom, jànloog malaayika yi, mën leen a laaj ñu di ko wax, mën a waxanteeg ñoom, di dégg seen wax, ñoom it ñu dégg waxam. Bu toppee pratique boobu dana dem ba dootu aajo woo wéet fi béréb wéet gu mel noonu. Bu tuddee Yàlla tuuti fàtte àdduna rek, dal di janloog lawxul mahfuz, alluwa ji nga xam ne ci la suñu boroom bind lépp luy amee ba saa taxaw. Dana dem ba fu mu toll du aajo woo sax wéet, du aajo woo gëmm, du aajo woo tudd Yàlla, day dal di mën a liir lawxul mahfuz. Gis nañu ne Seydina Ousmane radiallahu anha, benn délégation bu jóge Yaman mas na ñëw jëm si ci moom. Bi ñuy dugg ci néeg bi di ko fekk, di dugg, benn waay dugg, mu daal ne yadxulu ahadukum wa fi aynihi asaru zina, walaw la anna al-islam lam yubayyin uqubatan li zalika la azabtuka, walakin tub ila Allahi. Am na ci yéen kuy dugg day jeexiti njaaloo nekk ci bëtam. Seydina Ousmane basiram bu foor boobu, ni nga xam ne noonu la xolam bi mën a gisee, yemul ci xam ne waa ji def na bàkkaar, ndax am na jaa Yàlla yoo xam ne daañu xam ne buñ la nee sut rek daañu xam ne yow mii def nga bàkkaar bu yegul, waaye duñu xam ban cër ci yow moom mooy wala ban xeetu bàkkaar la. Sidna Ousmane basiram bi fëll na bàkkaar ba ba gis cër ba, xam itam na cër ba moyee. Fekk waa ji dafa janloo woon ak jenn jigéen ci yoon wi, jigéen ji rafet, mu settantal ko ba settantal ko. Sidna Ousmane dal di gis bàkkaar bi, gis meloom, gis bët bi ni mu ci tafoo, mu dal di ko wax. Ñu ne ko xanaa yow ndax wax yu dafay am boog gannaaw bi fi yonent bi nekkatul, ndax lii moom dafa mel ne wax yu? Mu ne déedéet, walakin firaasatul mu'mini wa burhaan. Loolu la ahlu tasawuf tuddee firasa. Naka noonu Sidna Abubakar Siddiq bi nga xamee ne mi ngi jóge ci àdduna bi muy gaañu, te mu woo Sayyidatina Aïcha radiyallahu anha di ko wan li mu am ci alal pour nañ ko war a donne. Mu ne ko yow benn mbokk bu jigéen nga am ak ñaari mbokk ñu góor. Mu ne ko déedéet, man ñaari mbokk ñu góor laa am, am mbokk mu jigéen. Mu ne ko ah kay, sa yaay ji am na doom ji nekk ci biiram te jigéen la. Seydina Omar keroog bu muy wax ca minbar ba, bi muy xutba naan yaa saariyatul jabala, yaa saariyatul jabala, yaa saariyatul jabala, bi ñu sëlmalee ba génn, Sidna Ali ne ko waaw waaw, li nga doon wax lan la? Mu ne ko ah, da nga koo dégg? Mu ne ko dégg naa ko, ñoon ci jàkk ñëpp dégg nañ ko. Mu ne daal laqad ulqiya fi rawhi, dafa mel ni daal dama seen saariya mu ay noon yi ak seen benn armée bu mag jëm si ci moom, te buñ dajee moom daañu leen lor. Ma di ko wax mu jaaree ca gannaaw doj wa. Ba nga xamee ne Sidna Omar mi ngi naan yaa saariyatul jabala, fa saariya nekk ma ngi koy dégg, pour wan ne kon da nga xamee it ne baatu Sidna Omar, mu daal di dox def la mu ko digal, te diggante bi mat doxu weer ak 28 fan, ni nga xam ne noonu laa ko waxee. Léegi doomu aadama bi nag, pour mu mën a def devoiram bi ko Yàlla sarte, te mooy ruuxam ji mu jëloon te mu set wecc, mu ba mu dellu ëllëg fa boromam mu set mel na meloon, ba mu mën a dugg àjjana. Ah, moom la tasawuf di jàngale naka la war a def. Doomu aadama bi dama waxoon ne dafa mel ne dañoo boole ci moom lépp lu Yàlla bindoon ci lu baax ak lu bon, ba nga xam ne melaw seytaane gi ci biir doomu aadama, melaw njaa àll ngi ci biir doomu aadama, melaw mbaam xuuxa ngi ci biir doomu aadama, melaw malaaka ngi ci biir doomu aadama. Dafa mel ne biir jëmmi doomu aadama ji mbaam xuuxa ci nekk ak xaj ak seytaane ak malaayika. Su fekkee ne góorgóorlu na ba rey xaj bi, rey seytaane si, wala mu dàq ko, rey mbaam xuux mi, malaayika mi des fi, day daal di nekk malaayika. Masalan dootu amati bakkaar, te bu yomal xiyaamee day texe texe goo xam ne dana du yem képp ci moom. Danañ waxtaane ji loolu bu ñu demee ba ci kanam tuuti. Lépp nag mu ngi tegu ci kaw mujahadatu nafsi, maanaam jihaadu nafsi. Alquran nee na wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana, wax na wa allamnaahum min ladunna ilman, kooku mooy indi al ilmu laduni. Nan la ahlu tasawuf tërale kon seenu yoon? Yoon la wu gudd woo xam ne dafa bari étape, yoon wu ñagas la, yoon wu dëng wala ci dox wu naqaree jaar la, wu bari ay ndog la. Ba tax na ñoom ni ñu ko gisee dañ koo tëral ne kuy tukki. Moom la Sëñ Tuubaa di wax ne tariquhum ashratan jaat lawazimuha la budda minha li arbabil iradati. Fa maqsadun moo jiitu, nit balay tukki dana am bëgg-bëgg ci dëkk, nam ma faa dem, am volonté dem fa. Wa huwa maa yufdi ila safarin, mu ne moom mooy li tax a dem. Minha dalilun, dana am tegtal. Nga ne ko tegtal mooy lan? Mu nekk cheikhin zi futuhaati, mooy sëriñ boo xam ne jaamu na Yàlla ba am fatxu. Wa zaadu, faw mu am yóbbal. Nga ne ko yóbbal bi mooy lan? Mu ne wa huwa tuqaa, mooy ragal Yàlla biir ak bitti. Minha silaahum, kuy tukki war nga am gànnaay. Nga ne ko gànnaay bi mooy lan? Mu ne wa huwa alwudu lazi yanfi najasaati, mooy saxom njàpp. Njàpp mooy dañal sobe. Nga ne ko da nga waxoon ne fukk la, ana fukk yi? Tudd nga ci ñeent, tudd nga ci juróom, ana yi ci des yan la? Mu ne minha al ukaazu bi ajzin wal xisaamu lada ahli tariqati azmi bi xaqiqati. Kuy tukki dana yor yet bu muy sukkandikoo, loola mooy lot.
Wal xisaamu ak laxasaay, maanaam ceinture, dana takku ndax mu mën a dox. Bokk na ci yooyu xatul aqabaati. Ci misaal, Limaamul Xasaali dafa ne woon, dafa mel ne picc yi dañoo mas a toog ba mu yàgg ñu waxtaan ne nun de war na noo am buur, te kon am nañu buur nag war na noo xam buur boobule. Bi ñu seetee ba xam ne buur bi am na fu mu nekk, ñoom ñëpp ñu dajaloo ne nan seeti suñu buur waay. Am ñu ne waay bu leen sonal seen bopp, ban amee ba léegi yàgg na te noo ngi dund, dara jot nu, kon ñàkk goo xam googu nu ñàkk xam buur bi wàññiwunu dara, nan toog bu leen sonal seen bopp. Ñenn ñu ne xakay nun daanu dem, yéen da ngeen amul benn itte te seen bakkan dafa tuut, yéen a ngi yemale seen bopp ci lekk ak naan dong, nun nag daanu xam buur bi xam nam demee, dégg nga, ba mën a askanoonteeg moom, am ci moom ak cër. Ba ñu dajaloo dal di jógee fañ nekkoon, yoon wi ñu jaar metti, béréb bu sedd ngi fi yoo xam ne ñi dëkkoon ci réew yi tàng bañ fa tolloo dañoo dee, béréb bi tàng ngi ci yoo xam ne ñu jóge woon fu sedd bañ fa tolloo dañoo dee, ñenn ñi ngelaw li rey leen, ñenn ñi xiif bi, ñenn ñi mar wi, ba mu des kuréel bu néew bu àgg. Kuréel boobu ba ñu àggee nuyoo yëglu, ba ñu leen nuyoolee buur ba ne ko ay jaamalay nuyu, mu ne waaw dama laajal ma jaam ñooñu ñooy ñan. Ba ñu xamlee seen bopp, ñu ne leen nañu agsi. Bi ñu agsee mu la buur bi laaj leen ni leen waaw yéen ana lu leen indi? Nu ne nun de dañoo déggoon ne am nañu buur rek, ba nu laajtee ba xam ne yoo laaj fexe ba xam fi nga nekk nu ñëw. Mu ne leen ah sonal ngeen seen bopp lool nag, ndax man bu ngeen ñëwee maay buur, bu ngeen ñëwul it maay buur, maanaam daal man doylu naa walis dara, aajo woowu ma dara, waaye nag gannaaw yéen yëg ngeen war a xam bu ngeen ma war a xam ba ñëw, danaa leen teral ba képp ku àndul woon ak yéen dana réccu lu mu doon dese, danaa leen teral ba du ngeen dellu, du ngeen bëggatee dellu fu ngeen dëkkoon. Defal leen ci xeeti teraanga ak xeeti xéewal ak xeeti may ak lu seen xel daj ak lu seen xel dajul. Ñu ne nag nun dootuñu dellu, fii la ñuy toog dëkk fi. Mu ne leen déedéet, ndax yéen picc ngeen te man duma picc, da ngeen war a dellu ci picc yi. Ñu ne ko waaw léegi nag liñ la bëgg a laaj moo di waaw gaa ñi nga xam ne ban leen ne nañ leen dem danoo bañ, ñoom luy seen xalaat luy seen pexe? Mu ne hayaata wala waraadul xuruja la addu lahu uddatan walakin kariha llahu an bi'asahum fa sabbatahum wa qila qudu ma alqaidin. Bu fekkoon ne Yàlla boole na leen ci boppam ba na mu ñu ñëw, kon daañu ñëw, kon daañu waaj, kon daañu xaru xaroo goo xam ne ca moo leen di tax a mën a dox ànd ak yéen ba ñëw. Ñu ne ko waaw ñi nangu woon a ñëw ànd ak ñun nag te dee ci yoon wi ak si wuñu. Mu ne hayhaata wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi summa yudrikuhu al-mawt faqad waqa ajruhu ala Allah. Waaw képp koo xam ne génne nga sa néeg na ma jëm ci Yàlla ak yonent bi, gannaaw gi dogal bi am nga dee, sa yool na mu waroon a mate boo agsi woon Yàlla dana la ko mat, ndax niyatul mu'mini ablahu min amalihi. Ñooñu nag ñooy awliyaullahi, Yàlla yoon wali Yàlla yi nga xam ne bi ñu dikkee ci àdduna seeni ruux dafa yëg ne am nañu borom, borom boo xam ne mënuñoo def dara, mënuñoo dem, mënuñoo dund, mënatuñoo am benn xaraar te yëguñu ko, demuñu ba mu yëg leen, amuñu.